Oustaz, lii nag moom mi li ñuy wax peine de mort. Ku rey nit ñu rey la. Am na xale boo xam ne dañ koo faat. Ci faat anam bu doy waar. Ñu naan genre faat lu ci mel ni viol, agressé nit ki jam ko, xuloog nit ki xeex ak moom jam ko, maanaam rey yi, reyu maata yooyu, ndax jotul tey ñu andi peine de mort, ku rey ñu rey la?
Waaw, jërëjëf soxna Didi, tabaarakallaahu. Mu mel ni masala bi am na solo trop, te yaakaar naa ni ñëpp a ci am xalaat, waaye nag lu fu sensible la tam. Waaye damay wax ni chaque jour bu dara xewee, nañu xool rek li ci Yàlla wax. Dafa ngeen ni ay jullit lañ, bu ñu xoolee li ci Yàlla wax, ñu appliquer li ci Yàlla wax rek, jàmm day daal di am. Dama am loo xam ne Modou, man daf ma jaaxal trop, mooy 31 décembre. Xam nga fee bi boo xoolee mi ngi am ci bisu 31 décembre. Modou, ren damaa dem promenade des Thiessois, man na ndekete 31 man raw na ma bu yàgg. Non mais dafa yàgg, ça fait 15 ans ngi, 15 at yoo xam ni. Waaw, te ñun sax li tax daaw ñu am sensu di dem ci affaire yooyu mooy day fekk dañ ci am ay programme. Bu ko defee ca programme ba moo lay gën a. Mais ren sama benn xarit El Hadj maa ngi koy nuyu, ma nga dëkk ca Thiès, ca promenade, ca station ba, ma dem ci moom. Mais Modou, 31 décembre fi mu egg jamono jiñ toll, war nañ ci xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Damay wax ni avant may ñëw ci meurtre bi, ci rey bi, ndax mu la neexee tam ma ñëw ci rey bi directement door. Waaw, xam nga li tax affaire yi doy waar, Modou? Jigéen dafa am fu ko lislaam teg, jigéen daa am fu ko lislaam teg. Mais ba li doy waar mooy jour 31 décembre dafa doon jour boo xam ne ci la góor ñëpp di exploité xale yi. Lu garaaw laa lay wax de, góor ñëpp ñi ngi exploité 31 décembre. Xale yu bari guddi 31 décembre lañ leen yàq bam xale yu bari. Te mu loo ci xamul, calculer janvier, xam nga 31 décembre rek, janvier ñëw na, ñu ngi ci février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, foo ko fekk ca fin ba novembre, ëmb yëpp doom yi commencé naa wadd. Lu leer laa lay wax de. Li koy indi mooy bis boobu dafa benn bis boo xam ni ñun pa yéen parents yi bam bi, yéen parents yi yéenay favoriser seeni doom. Bu 31 jotee ngeen leen acca dem leen 31, bu 24 jotee ngeen leen am leen dem leen 24, 4 avril jotee ngeen leen am leen dem leen 4 avril, Korité noonu ci guddi ga, Tabaski noonu ci guddi ga. Mais Moodu, mais ana droit bi parent am ci njabootam? Yow bàyyi woo sa doom Assane ñu dem 31 ci guddi ci bis bi? Damay laaj rek Moodu, yow bàyyi woo sa njaboot? Dañuy waxtaan rek Moodu.
Non, man bàyyi sa njaboot mooy bàyyi ñu dem génn.
Bàyyi leen ñu génn, moom laay laaj de.
Seen yaay lañ àndal.
Ah.
Seen yaay lañ àndal.
Seen yaay la ñuy àndal. Yow bàyyi nga leen, mais ñu ànd ak seen yaay.
Waaw.
Fu ñu jëm, Moodu?
Ci kër gi, ci rond point bi nekk ci angle bi.
Waaw.
Fa la ñuy taalee pétard, fa lañ dem.
Kon yow bàyyi woon nga seen yaay?
Waaw.
Moodu, yow laa soxla.
Parce que man dama doon liggéey.
Waaw, non.
Soo fa nekkoon maa ànd ak ñoom dem.
Déedéet Moodu. Boo joxee yow Moodu kàddu kër ga, kër ga yaa yor kàddu gi.
Waaw, mais maa leen bàyyi.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw.
Bàyyi googu nga leen bàyyi.
Waaw.
Osé gi nga ci wax ni maa leen bàyyi. Moo ma ci neex man.
Waaw.
Léegi pourquoi Moodu di bàyyi ay njabootam guddi 31 décembre?
Waru leen a bàyyi.
Déedéet.
Man génn naa 31 ànd ak sama yaay, sama rakk, sama doom. Ñu dem taali pétale fi place de l'Indépendance. Xalifa jógee ba Thiès jëlal ñu hôtel, ñu def 72 heures.
Mais taal pédale yooyu, yëg ngeen li mu jur? Yëg ngeen ni nit taal pédale yooyu rey na fi nit.
Mais li am ren amutoon daaw de.
Dama leen wax rek. Xawma Dakar de. Waaye dama ni maa ngi dinaa dire non, dama bëgg.
Wala non, ñun liñ def.
Waaw.
Dafa xaraam.
Non, déedéet.
Waaw.
Dama ni pour sécuriser xale yi. Guddi, non, attention, ki def, non, xam nga génn.
État bi dugal foofu.
Loolu la ñuy débat.
Non, ci dugal ko fi, non, dugal ko fi, non, dugal ko fi.
Bàyyi ko fi imam.
Non, waaw, dugal ko fi, mënoo ko séparé kay.
50 000 nga taaj ko taal.
Mënoo ko séparé.
Fa laa jëm.
Didi fee demee dugal ko fi. Mënoo ko séparé.
Yàq la, dafa
Fa laa jëm.
Waaw, ñëw bis.
Tey ci suba dama cee def débat, moo tax ci suba dama cee def débat.
Yow yaa ngi ci responsabilité
Maa ngi ci responsabilité parents yi.
Waaw, dagan na wala
Effectivement, maa ngi dégg.
Parce que loolu il faut que ñu indi ko, dama ni.
Non, amul ci
Ak parents yi.
Xam nga buñ naxante bam bi.
Waaw.
Ñun ñëpp jaar nañ ci.
Waaw.
Xam nga kañ laa bàyyi baal?
Waaw.
Xam nga damay wax.
Waaw.
Je dis la vérité. 1994.
Nga bàyyi baax.
Laa ko baax, Saint-Louis laa ko bawee.
Boobu doo ko oustaz.
Maa ngi oustaz, maa ngi jàng, maa ngi ci daara ji.
Mais wàcce ko.
Da nga may laaj kañ laa ko tàmbali.
Mais doona ko.
Da nga maa laaj kañ laa ko tàmbali.
Waaw.
Da nga ma war a laaj kañ laa ko tàmbali.
Ngay bàyyi rek, bàyyi ko.
94 laa ko tàmbali, 94 laa ko bàyyi.
Ci benn at nga ko def.
Benn at laa ko Waaw, bu tax ñuy wax, bu tax ñuy wax Moodu.
Benn at nga ko def.
Ah, Moodu, bu tax ñuy wax ba tey maa ngi photo bi.
Da ngaa couplé woon.
Loolu mënul ñàkk. Loolu mënul ñàkk. Loolu mu yëfe xale.
Mais 94 yàgg na, oustaz.
Ma 94.
Yàgg na kay, yàgg na de.
94 du tey de.
Waaw.
Du tey de.
Waaw.
Thiès ci Pikine Angaltal.
30 ans yàgg na kay.
Sama xarit yi ne Pikine yëpp xam nañu loolu. Te damay ñëw bis ba jot sax ñoom sax ñoo ma ni saa gom gan nga Thiès nga jóge.
Nga jóge daara ja.
Ma jóge Thiès.
Kon yow daal da ngaa contre.
Yaa ngi dégg.
Feetoo fa 30 ak seen famille.
C'est ça qui est important.
Di bëggal seen doom, da nga contre.
Li important mooy Déedéet.
Da ngaa contre loolu.
Déedéet, man kay ñama attaqué dëgg bam mooy ñi nga xam ne dañu ni bu ñu ci noos Moodu, buñ ca lekk.
Ndaxte.
Ayo, d'accord ci loolu noonu.
Fu tegu loolu? Fan lañ ko teg?
Kon de attaqué na man.
Du xam, du aaya.
Waaw.
Du xadis.
Waaw.
Du lenn loo ciy teg loo xam ne di nga convaincre nit ñi.
Non, non.
Parce que amuñu fuñ ko teg.
Jëru changé cin de moom. Jëru changé cin de da nga daan togg rek.
Déggoo lu ma la wax ban bi li ma la wax nii.
Waaw.
Fii ba ñaga ñaaw du dañ.
Waaw.
Li ma lay bëgg a wax ni.
Amul kenn ku mën a andi aaye buy araamal féete.
Amul kenn ku mën a indi aaya boo xam ne day araamal bisu 31 décembre.
Non, bisu Noël lañ njëkk a wax, Noël ak 31 lañ wax.
Doo ma déglu, man dama lay xam-xam.
Waaw.
Xam nga fu gars yi di njëkk a xalangoo.
Waaw.
Prophète bi ñun ñoo ko bokk.
Salaay salaam.
Il faut que ñu bàyyi, il faut que ñu delluwaat jàngi amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi rusuli. Il faut que ñu jàngi ko pour comprendre. Attention, ñu ñu bokkalul Muhammad, yow problème bi ñu am ñun ak ñoom Muhammad la. Mais mboolem
prophète yi.
Di mboolem diine yi nga xam ni ñu ngi leen di wax, ñun l'islam nee na nañu gëm seeni prophète.
Waaw, gëm seen prophète tamit bokkul ak di màggal seen bésu.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non, attention. Ñun nañu gëm seen prophète.
Waaw.
Comme gëm nañu seen prophète, nañu wormaal seen prophète.
Waaw, bien sûr.
Dafa war si ñun.
Waaw, bien Waaw, mais màggal leen.
Ñun l'islam moo ñu nañ ko wormaal. Gëm ko pare dama lay wax.
Mais donc
xam nga affaire bi fan lañ ko bëgg a yóbbu?
Waaw.
Xam nga fu ñu ko war a yóbbu?
Fu ñu ko bëgg a yóbbu.
Alquran la ñuy xoole, benn aaya moo tëj law seen làmmiñ ñoom ñëpp.
Mooy ban?
Ku ciy wax it aaya bi boo ko jàngee di nga xam ne Yàlla araamalul. Xam nga kañ la lekk bëccëg, lekk araam ci nit? Weeru koor.
Weeru koor, waaw.
Te boo feebaree l'islam nee na la lekkal ba suur. Te boo feebaree, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, alquran la.
Dëgg la.
Kuulu, lekk leen, mimma razaqakumullah, li leen Yàlla wërsëgal ci seen alal yéen a ko moom. Lekkee leen ko, l'essentiel Yàlla nee na xalaalan tayyiban, na dagan rek, na sell rek.
Lekk ak feete ji bokkuñu de, nga jëm.
Waaw, loolu
Dama ni la bisu feet gi laa la wax, bu la neexee nga bàyyi. Dama xoola, dama ne xoola.
Pour man
Lekk, lekk.
Modou de, Modou, est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax, yow lay suivre.
Parce que man mënuma.
Moom daa jël si xont say wax, xont say njaboot.
Dina ñëw, dina ñëw, waaye ñëw,
Pas xont.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bis bi nga
Parce que man mënuma comprendre. Man bis 31, tey 31 décembre. Est-ce que man focalisé wu naa ci? Déggoo li ma wax léegi. Xam nga maa ngi koy attaqué ci wàllu génn bi. Mu ni non, man maa jox sama njaboot ñu génn. Xëy na waa kay, te xëy na bi muy joxee njabootam ñu génn, joxewu leen pour dem ñu dem promener ji, di taal, di sànni nit ñi ay pétard, di dóor nit ñi ba xam nga loolu moo du ñeme woo koo def.
Non, non, xalaatuma.
Waaw, kenn
Mais est-ce que kooku très bien.
Ah, bu mu xam ne ñu def de.
Waaw, bàyyi
Ay gone lañ
ci sama ñemewut a bàyyi ay njabootam.
Bàyyi leen mu ñëw.
Ay gone lañ, bu mu xam lu ñuy def.
Moom laa la Léegi nag comme nag Modou bu bàyyi ay njabootam moom du xam lañ fay nekkee.
Dina yebal rek ñu dem.
Seen yaay lañ àndal de.
Téye ko.
Am nañ ku leen kii de.
Attention, nañu jàng la tarbiyatul islam. Yéen ñëpp bu ngeen ko jàngul dégg ngeen.
Ça man comprendre naa la wax, c'est-à-dire que man mën naa comprendre nga incriminer parent bi bàyyi doomam mu dem.
Waaw.
Foofu nga bëgg a jëm si, xam Mais bu nekkee da nga ne yow ak seen yaay ngi nii.
Fa laa bëgg a jëm nag. Waaw.
Ànd leen ngeen génn.
Waaw.
Loolu moom gisuma ci ngaañ ndax seen yaay génn na.
Waaw.
Pour encadrer leen.
Waaw.
Waaw, waaye seen yaay bu ab buñ sànnee pétard booy seen yaay mënu ko baare.
Modou, man dama lay wax.
Waaw, mais xam nga mbir mi du Du dem sànni pétard.
Non, non, am na baare, am na ay saay saay.
Xaaral ma ñëw.
Dem sànni ko ay
Li ma bëgg a wax mooy am na loo xam ne ñun.
Waaw.
Ñun ñëpp dañ ñoo yar ci diine.
Waaw.
Waaye teewul bésu 31.
Waaw.
Dañu doon may benn liberté bi.
Waaw.
Pour ñu génn dem nekk ak suñuy xarit.
Waaw.
Ndax nouvel an la, ndax maanaam bu nekkoon dañuy tënku rek ci diine, dañuy wax 31 jour tam xarit mooy doon suñuy 31.
Merci beaucoup.
Malgré ñu ngi koy feete.
Waaw.
Mais nouvel an bi, ñoom maanaam si calendrier grégorien bi ñun ñëpp dañuy feete.
Waaw.
Léegi tey jii nii ñun li nga xam ne suñuy parents may nañ ñu ko. Man du ma ko xañ sama jabar, man foofu laa jàpp. Ndax ñun kër gi ñu nekkoon, ki ñu doon yar timis amatul génn. Mais bésu 31 dañuy bàyyi ñu génn.
Waaw.
Léegi nag boo ñëwee bëgguma la sax bi lañ ci.
Xam nga
D'accord.
Voilà, non, loolu yëpp bul dugg ci loolu. Bàyyi oustaz
Gis naa la ñaari fa kuuloo lekk leen.
Waaw.
Washrabu, naan leen.
Waaye bu yàq.
Wala tusrifu.
Waaw, waaye bu leen Waaw, jàng nañ ko kay.
Jàng nga ko Modou.
Jàng nañ ko.
Xam nga
Xam nga lekk ak naan xont sa njaboot baax na.
Merci
31 bi lañ lay laaj.
Mais génn aussi ci teranga la bokk.
31 bi nga dem jënd
31 des déggoo ma de. Dama ne la ku mu ci neex lekkal noosal.
Yéen du ngeen ko ba mu tënk foofu rek ñëw si question bi nga posé.
Kenn mënu ci isaab dara.
Lan la ñu ci isaab?
Boobu ba léegi mu ngi si 31.
Mais Modou, Yàlla dépassé
Oustaz, dañu dégg ay borom xam-xam ñu naan ku ci sa toj nen sax ngir bëggal sa njaboot.
Loolu ña ko jàng.
Waaw.
Lan jàng ñoom?
Ak seen déggin.
Waaw.
Nañu àttee noonu.
Waaw.
Mais amuñ ëpp ñu fulla Yàlla. Mi ni lekk leen.
Waaw.
Ci li ma leen wërsëgal man seen borom.
Lekk leen si bisu 31.
Yàlla bis yëpp bisu yëpp bis suñu borom la.
C'est Assane, loolu ngay différencier.
Gis nga gars yi, ñun ñoo créé 31.
Waaw.
Ñun créé wuñ ko de.
Ku ko créé bu dul doomu aadama.
Sénégal créé wu ko de.
Ñoo ko Sénégal doomu aadama la lay wax.
Yow Assane, foo ne?
Assane, il faut ngay dégg tamit nag.
Non, dana ñun Sénégal
Non, non, waxul Sénégal.
31 décembre.
Uyu ma, doomu aadama moo créé.
Xam nga 31 décembre nag Modou maa ko créé ak yow. ak ñun ñi.
Doomu aadama ko créé.
Dëgg la.
31 décembre.
Waaw, si 31 ñun la doomu aadama Xam nga la de, ñun ñu ñoo ko créé.
yi ko créé. Créé ma ne
Changé togg, changé lekk, jënd ginaar def.
Non, man de créé wu ma ko moom, man moom
Kii mi xoolal Ashura.
Waaw.
Moom yaa ngi koy junj nga ko bàyyi ko.
Junj naa ko bàyyi ko, waaw.
Mu leer la ne yow Modou. Ci islam.
Waaw.
Ci fête.
Waaw.
Début d'année.
Waaw.
Xam nga ni foofu la.
Foofu la ñun, waaw.
D'accord.
Waaw, léegi pourquoi ñun boobu ñu moom noonu?
Waaw.
Li ñu waroon a kaas.
Waaw.
Mooy lu tax ñun suñu fête bu jotee.
Ñu bokk fa. Def
Ba ñu ko Ñu koy feete bu baax.
Duñu ko publier. Duñu ko ngandal.
Ah kay.
Duñu ko yaatal.
Ñu koy def.
Waaw.
Ñu ngi koy def, ñu ngi koy def.
Ñenn ne Bis boo to bis la ma gis man keroog.
Liñ ciy def sax du loolu. Liñ ciy def sax du loolu.
Promenade la ma Bu dee Sénégal gépp noonu la ñuy doxee ban
def waaw, doo ko def.
Am naa sew sew.
Ma xam ne 31 fort na léegi de.
Loolu moo am.
Am naa sew sew, maanaam bu ma la déggee.
Sew sew, waa laaj bi.
Lekk bi.
Waaw, ndaw si ñëwagoo si soxna si.
Élément bi dafa war a ñëw di defar laaj élément bi.
Ma dem ah Ma laaj.
Dafa am élément.
Maanaam
Am na, waaw, mais daaneel leen fii mu dugal élément xale bi, waaw.
Li may laaj ci sew sew, su ma la déggee bu baax.
Waaw.
Maanaam togg bi charia bañu ko, sibuñ ko, dàquñ ko.
Lekk leen naan leen.
Mais lekk leen naan leen gi dagan.
Waaye fu mu doon, fu mu ko jëmale?
Xaaral, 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 Assane.
Waaw.
Lekk gi sama déggin bu gàtt. Charia bañu ko, dàq ko. Mun nañu lekk, mun nañ naan. Ku doon togg benn ginaar yokkal yaa xam nangam ak sàngam ba mu neex en famille. Mais charia, sama déggin bu gàtt, li ma d'accord, li ma jàpp ne moom la d'accord mooy que ni génn taali pétale wala génn ànd ak sa famille, loolu charia da ko dàq wala? Parce que man def naa ko maag sama famille. Man, sama yaay, sama rakk, sama doom yi ñoo ànd.
Bëgg nga yee fitna.
Déedéet.
Sooy taal pétale bi sa diggante ak Yàlla.
Waaw.
Ku feebar bu romboon foofu.
Waaw.
Yore cardiaque.
Waaw.
Pétale mën na koo rey wala mënu koo rey?
Ah kay.
Pétale
Taal na kër, taal na kër, taal ci mat laa jàmbur, taal kër jàmbur.
Waaw.
Xam nga nee naa lekk leen naan leen bu leen yàq.
Waaw.
Léegi bu leen yàq gi nañ ci taxaw.
Waaw.
Modou.
Ah, bu leen yàq gi,
waaw.
Keroog laay door a yëg ni ndekete am na pétale buy jar 75 000.
50 000, 60 000.
Tëf Modou.
Xalaatuma ko.
Dépense ñetti saaku ceeb.
Waaw, vert jaune rouge, dëgg la.
Bu déggoo ma de.
Am na.
Ok, dëgg la.
Ñetti saaku ceeb nga dóor ko Xoolal.
Mooy dem ba ci kaw.
Bu leen di wax da ngeen comprendre. Man
Dëgg la, am na.
Dëgg la.
75 000 ngeen ko tëf.
Muy def, mooy def.
Mu doon ñetti saaku ceeb yu ñu yàq.
Waaw, mooy huit huit bal yi.
Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Mu ne buñ jayante.
Dëgg la.
Ñetti saaku ceeb, saaku 25 000.
Ñu tuur ko
nga yàq ko ci benn tëf rek.
Ñi lay simmi dinañ wax ak
Non, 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 nañ ma simmi, xam nga lu tax? Damay xalaat ki ko amul.
Waaw, dëgg la moom.
Bal boobu nga jël yàq ko yow papa ji. Xoolal te kat li ma jaaxal moo di billaahi barki Seydina Mohamed.
Man jaralu ma ko.
Paa yeeg mère ya fa nekkoon ñoo ëpp xale yi.
Waaw, mais nag xam nga daaw li ñu am ren amuñu ko woon daaw. Daaw bi fi Nekkee tey place de l'Indépendance ku fa dem keroog 31, foule bi mu am ak fees bi ba pare ñu barricade yoon yi, ñun ñi nga xam ne dañoo véhiculer fi nga war a jaar sax, pour te dire alkaati yi ñoom ñoo lay won yoon, piéton yi fi ñuy jaar, maanaam ñu xaal ko organiser ko.
C'est du jamais vu.
Loolu kan moo ko ñemewoon, oustaz?
Waaw, loolu lépp d'accord naa. Xam nga d'accord naa ci yow li ngay wax.
Waaw.
Yaa wax ci wàllu société rek.
Waaw, loolu moom ñu ngi si jaajëfal Barthélémy Dias wax.
Yaa ngi dégg. Comme organiser nañ.
Ah, moo ko organisé, moo ko def.
Voilà.
Tere.
Voilà.
Dañ koy jaajëfal bu gisee lu rafet.
Waaw, yaa ngi dégg.
Jaajëfal.
Beneen xam nga li gaaw fan
Maire de Dakar
Defu ko daaw rek.
Mooy sànnante bi ñu koy def.
Waaw, loolu moom lu bees la.
Loolu baaxul.
Non, bees loolu baaxul.
Phénomène la nag bu bees moom.
Non, ren la commencé.
Waaw.
Sa temps dina jeex te doo ñëw peine de mort.
Waaw, dina ñëw, dina ñëw.
Waaw, bàyyi leen ko mu ñëw yéen tamit.
Waaw, xam nga tey masala bi comme li ma wax c'est important. Sensible, non, li ma gis wax na dëgg.
Oustaz, xam nga ñaata minute la wax nii?
Non, guerre pétard yi ma gis moom, loolu moom yoon daf ci war a taxaw. Waxuma la diine sax, yoon daf ci war a taxaw.
Mooy yoon.
Boo yee war a jàpp nit ñi nga naan police moo war a jàpp booy yi.
Lu bees la.
Taal nañ fee.
Lu la am de, oustaz.
Am na fu mu taal, am na fu kër gu
Mais ren nag kay waxal la Modou, sama koñ gee parcelle.
Am na kër gu mu taal.
Mais dañoo jël ay policiers, télé laa toog di wax.
Waaw.
Ne ñoom ñoo koy arbitré. Parcelle gee ñaari policiers dañuy taxaw ñaari koñ, man maa ko fekkee.
Bambi, est-ce que ay policiers?
Maa ko fekkee laa la wax, déglu ma woon.
Est-ce que ay boy yi sol seen.
Non, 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 du booy, déglu ma.
Police, mais seen liggéey yóbbu la pour sécurité.
Du booy.
Mais du pour guerre bi.
Booy, may ma, may ma Ma waxal Non, lii maa ko gis.
Pour guerre bi. Non, non, du pour arbitre guerre bi.
Waaw, mën nga gis.
Xaaral ma waxal la Modou.
Arbitré wuñ ko quand même.
Policier yaa ngi taxaw, may ma waxal la. Xam nga bu fekkente ne ren dañoo ñoom dañoo ne te comme par exemple ñu ne la Ouest Foire ak Nord Foire, genre koñ ak koñ bi jàkkaar dañuy taalante pétard guerre, te loolu mu ngi doog a am ren. Dañ koo publier.
Amoon na daaw.
Non, man bu daaw bi yëguma ko sax.
Amoon na daaw bañ taal benn kër.
Waaw, mais bu ren bi dañ koo publier, mu siiw, mu nekk ci TikTok bi, policiers yi taxaw, xale yi di sànnante di taal. Amul, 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 amul wax, amul dara.
Wuñ ko quand même.
Waaw.
Wuñ ko quand même.
Ñoo ko arbitré ndax ñu ngi taxaw jënd ak ñoom.
Waaw.
Am na car rapide leen di romb, ñu taal bu ndaw bi sànni ko si biir.
Waaw.
Xam nga man kay damay déglu
Loolu ak tooñ.
Nga yuuxu.
Xam nga Modou.
Wala ngay dox nga ragal pétard sànni maam tax ma damay teel a tëdd seen kër ma tëdd.
Modou. Maa ngi def alerte, dégg nga ma.
Ñemewu maa génn.
Man moom damaa ragal pétard taal.
Man li may wax nii, Didi, alerte la.
Alerte la, dëgg la.
Gis naa. Bu doon dañ maa nettali.
Man mii gis naa.
Dama Modou, nii laa gisee nii.
Dëgg la.
Toog jàpp sama ñaam di mu leer ma ni lii buñ ko toppee, dina juri fitna ci réew mi.
Dëgg la, waaw, lu kenn Dëgg la.
Dina dem ba 31 décembre di nga gis ne ay rey nañu nit ak nit dee naag pétard ko rey. Xool ñàkk fay na yooyu. Pétard ko rey.